Yéeni kay ñoo di ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca porte parole gouvernement bu Sénégal bi di Moustapha Sarré moo xëy saf sàpp ci mboolem yëgle kay génn ko tey ji. Maa la ko wax de, Walf Quotidien, Moustapha Sarré kay yëngal na réew mi ginnaaw kàddu mu yëkkati teg ci ko Moustapha Ba, jëwriñ gu ñuy dénkoon budget ci Sénégal te mu génn àdduna def na tey ji 5 weer. Yëgle kaay bi ne moom Moustapha Sarré kay nee na Moustapha Ba dañ ko faat ci anam yu doy waar, lëndëm lool. Li tax ba moom Moustapha Ba waa këram nag daal ne mbir mi daal duñ ko bàyyi mu sedd, déedéet, ndax ñu ngay sàkku dëgg ñu déglu Moustapha Sarré ginnaaw kàddu mu yëkkati ci kanamu kilifa yi ngaan ko justice yoon bu Sénégal. Source ne moom Moustapha Ndiek Sarré kay ginnaaw kàddu mu yëkkati woon teg ci kaw président Macky Sall ne mooy chef de gang bi, laxaat na daay gi, ndaxte nee na Mamadou Moustapha Ba dañ ko faat ci anam yu doy waar, lëndëm lool teg ci. Te li war dëgg nag mooy daal ñu def enquête ngir xam moom Moustapha Ba daal lan moo ko faat. Ginnaaw kàddu mu yëkkati moom Moustapha Sarré, yëgle kaay bi ne ginnaaw na ci page Facebook am naan comme sénégalais bu ne ci réew mi am na droit laaj ci loo xam ne kon daal moo def actualité Sénégal ba noppi jaaxal ñu bëri ci réew mi lee, ndaxte nee na kàddoom yi daal joxewul benn affirmation, lépp ci laaj la ko teg. Les Échos ne Moustapha Sarré kay wàccaan na yoon wi te ginnaaw kàddoom yi daal Bassirou Kébé nee na kàddoom yi nag moom Moustapha Sarré kàddu yi dëng la ba noppi daal ñu ñaawlu ko lool ci réew mi lee. Looloo tax ba avocat waa kër Moustapha Ba yi kay ñoom ñëpp ñoo ngay sax ñu déglu porte-parole gouvernement bi le Moustapha Ndiek Sarré. Problème yaa ngi démarré de. Maître El Hadj Diouf di kenn ci avocat njabootu Moustapha Ba yi ci L'Observateur ne porte-parole gouvernement bu Sénégal bi kay dañ ko war a déglu ci lu teel la wax ni ginnaaw enquête bi ñu ubbi jëm ci mbiru Moustapha Ba. Le Quotidien génn Moustapha Sarré gi kay doone waar ba yëg ci lool te tey na xel. Moom Moustapha Sarré ci Le Quotidien ginnaaw gaa yi génn ak yóbbu kàddu mi foo xam ne eggu fa, ma ngay tuumaal kon ñu bëgg divertir askanu Sénégal, ndaxte nee na gaa yi amuñu argument, looloo tax ñu yóbbu wax ji fu mu àggul. Waaye c'est peine perdue, ndax ñu bëgg divertir askanu Sénégal gi daal duñ ko nangu mukk la lay wax ne, ndaxte Moustapha Sarré nee na par la force doole mbaa muy taw muy naaj wala muy ngelaw, réew mi dañ ko jubbante teg ko ci yoon. Force li muy maître El Hadj Diouf di maître Amadou Aly Kane kay ñoom ñëpp ñoo ngay sax ñu déglu Moustapha Sarré. Ahmed Diallo borom gox yu bees ci Vox Populi ne bu dee Moustapha Sarré mi nag kenn déglu ko comme ni ñu def Adama Gaye, li nag mooy firndeel ni kon daal réewum Sénégal làq doom duma doom daal moo fi am, te lii nag duñ ko seetaan mukk ci réew mi lee, déedéet. Tribune yéene kaa jox kàddu gi Bassirou Kébé nekkoon xarit ci Mamadou Moustapha Ba di woo procureur de la République ngir mu saisiru ci dossier bi ba noppi déglu Moustapha Sarré ginnaaw kàddu mu yëkkati teg ko ci kaw Moustapha Ba. Laas ne Moustapha Ba kay daal deraay dëgg la lay wax ni, ndax daa wàcc raay ginnaaw kàddu yi lée soob réew mi ci coow lu rëy laa lay wax nii. Suba teel yéene kaay lan la procureur di xaar ngir def jàkkaarloo taskatu xabaar yi ginnaaw kàddu Moustapha Sarré yi lée. Yëgle kaay bi ne ndax gouvernement bi kon daan nar a garder secret ginnaaw li am ci mbiru Moustapha Ba. Suba teel yéene kaay daal yamu ca, ndaxte nee na muy faatu Moustapha Ba di faatu maître Babacar Seye ba ci Mariama Sagna, lii lépp doon ay faatu yu am ci réewum Sénégal te ba tey ji fral daal di xëdë, ndax kenn xamul ba tey ji ñen ñoo leen rey. Lii GP quotidien lan moo tax enquête yi nga xam ne kon daal ubbi nañ ko ci réew mi ba tey ji kenn fësalu ko ci kanamu askanu Sénégal gépp ngir ñëpp xam li xew ginnaaw faatu Moustapha Ba. Yéegle kaay bi ne ndax procureur kon dina woolu Moustapha Sarré, ndaxte léegi ginnaaw kadam yi kon am na argument bu dëgër këcc ak loo xam ne mën na cee tënku ngir avancer enquête wi ñu ubbi jëm ci faatu Moustapha Ba. Le Dakar waane ci kaw gàttal kay procureur moo war a woo Moustapha Njekk Sarré ci njekk. Point actu yéene kaay ne porte-parole gouvernement bi kay kàddam yi la moo leen ma lool xel askan wi ba noppi daal tey seen xel. Moom Moustapha Ba ginnaaw kàddam yi nag point actu nee na porte-parole gouvernement bu Sénégal nee na ginnaaw kàddam yi ak coow lu jur ci réew mi lii lépp da doon laaj dong la lay wax. L'Observateur ne Tahirou Sarr kon jëlee nañ ko Rebeuss yóbbu ko Cap Manuel, te lépp ngi xewee nag ci week-end wi jàpp ndortelu ay bés bi lee, ndax moom homme d'affaires bii ci Rebeuss kon moom ak lu ëpp 10 nit ñoo bokkoon néeg bi ñu nekk, li tax ñu jëlee ko fa yóbbu ko Cap Manuel. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne Moustapha Diop député maire bu Louga ni ki ëllëg lay gindeeku daal ci ban tànk lay taxawee ci réew mi le ginnaaw sàkku tefu ministre de la justice ngir ñu yëkkati malaanu kiirlaayam ngir ñu déglu ko ci mbiru Tabaski Ngom. Waaye lu mënti am nga yéeg nga ñàkk yéeg, ñi ki ëllëg ci aljuma gi 3 waxtu le député yi di daje ngir sëgg ci mbiram. Laas ne waa Pastef ka ñu ngay accéléré mbir yi ndax proposition de loi bu Amadou Ba bi ñeel abrogation partielle bu loi d'amnistie bi ni ki ëllëg ci aljuma gi lañu député yu Sénégal gi daal di sëgg. Libération ne pôle judiciaire financier kay mu ngi ci xolu mafia wu rëy nekk diggante convention état employeur. Yëgle kaay bi ne ubbi nañu kon benn information judiciaire ci OFNAC ginnaaw ay millions yu bëri naax saay ci jamonoy mbas mi ci Sénégal, te lépp kon ñu ngi ko teg ci ay faux documents yoo xam ne moo tax bi millions yi yëpp kenn. Yëgle kaay bi ne ginnaaw mandat d'amener guñ ko fëgg moom artiste comédien bi di Moussa Seck waxtu mu ngi ci loxo yoon te juge bu juróomeeri cabinet daal moo fa jaar. Te ginnaaw moom artiste comédien bi ne am na ñeneen ñaar nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. Lii enquête ne scandale dëgg nag moo am ci mbiru Green Tech ginnaaw génnam ci Sénégal ba noppi nag bàyyi ginnaaw ci réew mi le lu jege 65 employé yoo xam ne kon amuñu salaire ba noppi amuñu benn explication. Enquête ne Jean-Yves Berton di PDG Green Tech moom nag nee na kon dañ leen teg ay deal ba noppi sosal leen waxal leen lu ñu deful, li tax ñoom ñëpp ñu gàddaay génn réew mi. Waaye nga yëg nga ñàkk yëg ginnaaw bataille judiciaire bi ñu ubbi moom Green Tech ak i partenaire am ci France ak ci Sénégal waxtu yi ko ñu ngay jaabante ci kanamu ëttu àttekaay ci Sénégal. Laas ne taskatu xabaar bii di Baba Aïdara fëgg nañ ko garde à vue ginnaaw mburu boo xam ne da ko doon jaaye 20 dërëm dong ca Ndar. Ay waay lii tamit mbaa jàmm la. Walf Quotidien, Source A, Enquête yéene kaay, Le Quotidien, Vox Populi, Tribune yéene kaay, Laas ak Le Dakar waane waa Nag daal dekk nañu ger gi seen diggante ministre bu ñu dénk communication ci Sénégal di Aliou Sall, ginnaaw bu ñu naqaloo bu baax a baax taxawaayam daal ci réew mi lee. Yéegle kaay bi ne patronat bi ci boppam ñoo naqalu bu baax a baax coupure signal yi télévision yi ak dankaaf bi nga xam ne moom ministre bi daal mu ngi ko dëkkee suba ngoon guddeeg bëccëg jëm ci këru taskatu xabaar yi ci réewum Sénégal gi lee. Looloo tax waa CDEPS nag nekkoon sàpp fii ak 3 fan ci weeru mai gi ñu dëgmal danañu door ay manifestation yu bëri ci réew mi ba ci bitim réew, ndaxte nee nañu kon combat bi lee duñ ko yemal rek ci Sénégal, dañ koy tas fépp ci bitim réew. Suba tel yéene kaay ne soo leen bëggee dëgg-dëgg kay xam na ni ëpp taskatu xabaar yi ci Sénégal ñoom ñëpp a nekk ci sukuraat jamono ji lee. Le Soleil ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal bëgg-bëggam dëgg moo ñu audité chantier infrastructure publique yi ba ci travaux yi nga xam ne kon door nañ ko ci yeggul ci réew mi, PUDC, Puma, AGETIP, Promoville ak ADM, ndaxte nee na daal audit bi daal lay xaar dëgg ci kaw taabalam. L'Observateur ne mbir mu doy waar moo am ci mbiri ci diwaanu Mbuur géej, ndax ñaari mag rek ñoo faatu ci anam yu doy waar di B Gueye ak M Gueye. Ginnaaw añ bi leen seen yaay taajal la ñu lekk ba noppi, ñoom ñaar ñëpp génn àdduna. Yéegle kaay groupe Futurs Médias bi ne seen yaay mi leen taajal añ bi daa am leneen lu mu naan ba waxtu bi mu ci diggante dund ak dee, mais da ngay seet loolu rek.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju.